Salaamaaleykum, chers internautes et téléspectateurs de Sunugal 24. Donc bienvenue dans votre émission Hip Hop. Vous êtes avec le cardiologue du game, aka Mr ECG, aka Mr EcoCœur, aka Mugi Cool, aka Dof bi. Voilà, donc ñu ngi ci émission bu mag bi, ça va parler purement hip hop. Donc comme ni leen ko tàmm defalee ci Sunugal 24, la fois passée on était avec Rifou et aujourd'hui on est avec un autre gosse qui nous vient encore de Kaolack et mu def benn affaire bu dope, donte carrière bi soreegul, mais mu ngi imposé wu ci hip hop Galsen. Gars yëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Il se nomme Mojo. Mojo, nuyu naa la.
Yeah, di la fay ma brother, di nuyu képp ki nga xamante ne ni yaa ngi ñuy suivre tey en direct, di wax ne Mojo la, Kadambosse KL Rock Team Galsen way waa.
Yes, bu ñu tënkee carrière bi, yaa ngi commencé rap depuis 2015.
Waaw, maa ngi commencé rap.
Officiellement.
Officiellement.
2015. 2017 nga participé Citizen Mic, jël ko.
Si.
2017 nga participé Flow Up, toogee quart de finale. 2018 nga génn sa projet Apogée. 2019 ñu nominé la Hip Hop Galsen Awards. On est en 2021.
2021.
Mercato 9 bi génn na.
Mercato 9. Ah, Rio Soldier.
Donc la nga ci yokk?
Waaw, li ma ci yokk mooy daanaka résumé nga lépp quoi. Vraiment fi nga ko teg foofu la daal.
Donc bu weesoo loolu aussi, projet yi am na lu war a ñëw.
Si.
Boobu léegi ñu ngi koy xaar. Extraction, foo ci toll?
Waaw, ñu ngi ci, ah, comme li may wax chaque jour rek, ñu ngi ci gars yi, ñu ngi ci liggéey bu métti. Donc tepp tepp moo gën yu ret, moo tax yàkkamte wuñu dara ci projet bi quoi.
Mais mu ngi Mais mu ngi ñëw.
bu baax a baax. Mu ngi ñëw, incha Allah.
Naka hip hop KL?
Hip hop KL nice. Parce que sant Yàlla, bu njëkk da nga daan dégg ñu hip hop KL dee na, mais jamono ji bokkutut ci discours nit yi, bokkutut ci discours mélomane yi, bokkutut ci discours culture urbaine bi. Hip hop Kaolack dellu si waat na fa mu ne woon, ba imposé wu sur le plan international.
Plan international, boo koy wax, sa xel ci kan lay dem?
Soo ko waxee tey, di nga dem ci kër gi. Voilà, di nga dem ci Rifu, di nga dem ci Pareil ak Mojo bi toog.
Mais est-ce que ñun dinañ d'accord que ni yéen a ngi niveau international? Lan moo ñu koy prouver?
Waaw, cela veut dire que man li may wax niveau international, heure bu ñu la jéggee hors frontière rek, international.
Comme fan lañ leen di dégg?
Mu ngi mel ni tey ñu di la dégg tey ba États-Unis, di fa déglu sa son, wala ñu lay déglu ba Gambie gii ñu gën a jege. Kon donc mun nañu wax ne dépassé nga frontière yi. International moom, boo newut ci sa territoire rek, international nga. Donc ñi ñuy déglu, ñu ngi ñuy dégloo fu ne. Donc parce que boo demee ba dugg ci site streaming yi, àdduna yëpp la. Parce que da nga fay fekk loo xamante ni ñi lay streamer, da ngay xam ne carrément ñii dëkkuñu fi, ñii xamuñ la, xamuñ la, te dëkkuñu sa réew. Kon au niveau international.
Et le nom Mojo, nga fàttali ñu ko, parce que am na ñu bëri ñu ngi ñuy soog a dabu, xamuñu kan mooy Mojo et bëgg nañ xam lan la Mojo di signifier, lan mooy sa tur dëgg yow.
Waaw, balaa maa dugg ci waxtaan bi, dama naan auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillah inna wal Yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di wax ne Mojo benn artiste bu xeebu la. Dëkk Kaolack, juddoo fa, yaroo fa, bokk ci ñaar Saalum Jolof dundoo ji. Donc di wax ne Mojo mooy MO, sama tur moo Jo, comme ni ko gars yi di waxee, langage de la rue.
Jo.
Xarit. Donc ma nekk goon ak samay gain ci Right gi Production, ci Right gi crew, de passage Ouzmi Niga Bois. Donc ma ne comme damay composé ak yéen, donc du ma jël sama tur. Yéen, man ak yéen ñoo far, ñooy benn, samay joo ngeen, man maay moo, kon ñu cumuler les deux, man ak yéen, moo joo.
Ok, am na aussi keneen ku la influencé woon, ku bokkoon ci Mauritanie.
Effectivement.
Ci Morgan Heritage.
Waaw, effectivement, mooy li may wax chaque jour rek. Loolu histoire boo xamante ni su ma koy nettali, maanaam dama ci am satisfaction, parce que Morgan Heritage ñoo tax tey ma dugg ci musique. Voilà, dem nañ ba ci biir nag, boo gisee tey ñu jël le mot Mojo di ko étiqueté ci côté man ak sumay xarit. Cela veut dire que am na ko njëkk a def ci man, mooy Mojo bu Morgan Heritage. Moo ma njëkk a lëng, voilà, apprécier ma, te boobu sax daf ma fan salaa ci moom. Bi ma xoolee mais fan ci moom, donc mu lëng ma, encouragé ma. Ma ñibbi, bu ma ñibbee damay dem Kaolack ne leen gis naa Mojo, gis naa Mojo. Noonu laa jëlee Mojo. Donc grâce à Morgan Heritage ñoo tax tey may def musique, di def hip hop.
Bu weesoo loolu aussi, participé nga ci ay compétition yu bëri, ah, mais surtout bi gën a marqué gars yi mooy Citizen Mic 2017.
Si.
2017 bokkoon nga ko ak ñoo xam ne instant yi kenn du leen présenté ci game bi. Comme kan ak kan?
Mun naa ne tey fi may njëkk a commencé rek mooy Julio l'Absolu.
Julio, faj nga ko foofu.
Waaw, faj naa ko. Flouze.
Flouze Lou Dubs.
Authentique Zeus.
Authentique Zeus mi ngi woon ci biir.
Yeah, woon Naara Pi.
Naara bu Kaolack tamit.
Naara mu ngi ci woon.
Bari nañ quoi, y avait tant de rappeurs yoo xamante ne nii ñu ngi woon ci compétition bi, mais li may wax rek chaque jour, ci xare boo dem bu ne rek am na kuy gagné. Donc Yàlla man la jël mbir mi tegoon ko sama loxo. Te voilà, preuve yi wane nañ ko.
Mais sentiroon ne am na benn retard bu accusé par rapport ak ñoom?
Par rapport ak ñoom ci comment?
Booy xool ci vue ci YouTube bi. Sont ñoom aussi dafa mel ñoom la gars yi gën a xam ko Mojo.
Effectivement, li may wax ne du ma ne sax ñoom la gën a xam ni que ni Mojo. Mais damay wax ne ma ne hip hop musique laay wax. Tamit tey bu ñu compter, li may wax chaque jour, man compter wu ma ci ay nombre de vues, parce que au début daaw moo am sax 1000 vues. Te da 1000 vues moo ko daan am ay 3 mois lay doon, 6 mois. Yàlla def tey ba mën nañ dugal vidéo, ku nekk ak sa niveau fi mu toll fa ngay waxee. Tey mënuma toog toon damay dugal vidéo, moins de 24 heures damay laal 1 million. Là je rêve, te tamit rêve mun na devenir une réalité.
Bien sûr.
Mais li may wax rek, liggéey baa ngi fi, ñu ngi ci kawam. Ñu ngi job. Ñi ma fi tudd ñooñu ñëpp, man ñeewuma leen. Au contraire, mën nañ ma ñëwee parce que man je suis chez moi, maa ngi sama studio, maa ngi sama lépp. Vu que maa ngi si Autonome la, indépendant naa.
Artiste bu autonome nga.
Wéeruma ci kenn, lonkuwuma ci kenn. Donc maa ngi fly comme ni ma ko bëggee. Kon donc le reste à venir quoi.
Le reste c'est dina ñëw incha Allah. Mais tey jii nii, ban définition ngay joxe? Parce que fu ñu la dégg rek nga Mojo rap bu wow bi laay défendre, rap bu wow bi laay teewal. Lan mooy rap bu wow bi?
Rap bu wow bi philosophie la. Du yére bu rëy. Du ñaaw làmmiñ, du xuural baat, du son bu dëgër. Philosophie la. Tey Canabasse bi mu ñëwee, gaa yi naan Papa Shit, Papa Shit, amul fenn fu ñu ko bind, mais da ko imposé, gëm ko.
Papa Shit.
Waaw. Man rap bu wow bi laay def, sama philosophie la. Tey bu ma doon def beneen mbalax sax, su ma ko doon def it, man rap bu wow bi laay def. Tënku ma nag, du ma teree def lenn, mais juste damay wax gars yi buñ ko jàppee ci nit ki wala ci karaw wala ci xuural baat wala ci ay nomba. Non, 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 non. Affaire bi philosophie la, dama koy doxee parce que li ma doon ñaan Yàlla mooy naan rap boobu. Léegi boo ne Mojo, étiquette am mooy rap boobu bi.
Rap bu wow bi, right.
Voilà, am na ñoo da nga naan la diw, ñu ne rappeur diw, mënoo xam loo koy étiqueté loo. Donc man Yàlla dimbale na, boo ne Mojo da nga naan rap boobu, imposé naa ko ba am ci loolu. Kon donc damay gën a pousse.
Donc da nga fexe ba am benn sa benn différence par rapport ak ñeneen ñi.
Ñeneen gars yi.
Le projet bi nga tegoon muy Mercato yi, nga am 1 ba 9, dixième bi day ñëw.
Effectivement, dixième bi bu génnee rek album bi génn.
Donc quel était l'objectif bi ngay teg Mercato yi?
Parce que gars yi dañuy faral di def naan freestyle, freestyle, freestyle. Ñun dañu judd fekk freestyle, màgg fekk freestyle, mais bu ñëwee ñu defaat freestyle, kon xale yi bu ñëwee lu ñuy def, dañuy toppandowaat même chose. Évolution kañ lay am? Changement. Hip hop reste hip hop toujours, du ma si changer. Mais nit ki am nga say valeur, say droit, ñëw indi say bagage bopp, imposer ko. Man Mercato damay dégg ñaan jaay nañ Chris, jaay nañ Messi, jaay nañ nangam, affaire bi def ampleur. Xaalis di génn foofu, mais pourquoi pas man su may single yi may def nii mën ma amal benn retour bu may am ci côté finance. Tey Mojo génne na benn Mercato 1, Mercato bi kat voilà, télé temps moo ko jël. Vraiment lim koy teg bari na. Donc mujj na ci am sponsor, Mojo mu ngi ciy gagné retour nangam ak nangam. Donc essayer de vendre ce que j'ai, essayer de vendre ma musique quoi.
Est-ce que réellement c'est ce qui s'est passé?
Mais maa ngi ciy sant Yàlla. Chaque mercato ma am 20 personnes yu ma suivre. Chaque mercato ma am plus de 20 personnes yu ma suivre.
Xeeboo lool.
Non, mooy li may wax rek, ñun dañu doylu. Ci li ñu nekk ci la ñu doylu, parce que ñeewuñ kenn, dawuñu di kërti kërti ngir maanaam amul benn pression bu nekk, ay gor lañ. Amul benn pression bu ñu taxal ñuy jaay suñ ngor.
Dafa am ñaari baat yu may tàmm di dégg: rap bu wow bi dee na, rap bi wow bi fayul. Tu confirmes?
Ah, man de ñi koy wax kay, man dama la bëgg a laaj, ñi koy wax, ñi naan rab bu nooy bi sax moom mu ngi dox wala rab beneen bi mu ngi dox. Man ñeewu ma leen, ndax li tax ñeewu ma leen lenn la: dañuy xëy jël oto wala ñu jël vélo wala ñu jël lu munti doon pour dem ci studio pour mën a dugal son. Man su ma neexee ma tëdd ba 4 heures du matin, ma yeewu enregistré, tëddaat. Su ma ko bëggee tourner vidéo, heure bu ma ko soxla mu am, te lépp ci sama alal la, macha Allah.
Lépp rap bu wow bi moo la ko may quoi.
Moo ma ko jox. Donc par rapport, gis nga, ragal féete day xañ a wërsëg. Rap boobu noonu tey ñi naan avancé ak ñi naan rab bu nooy ak nangam ak nangam. Mais rap boobu bi moo am jooyloo na ci ñoo xamante ne nii ay 4 heures ba 4 heures du matin seen waa kër lekkuñ naanuñ.
Ça veut dire.
Yàgg compétition yi ma dem. Man avant li may wax rek, balaa ngaa xam Mojo dëgg, da ngay arrière tuuti dem Kaolack. Boo demee, lépp luy hip hop di musique di maye, jël na ko Kaolack. Ñëwuma Dakar rek commencé jël.
Mais Kaolack, est-ce que amoon na aussi ñoo xam ni Compétitif yi nañ quoi, ñoo xam ne amoon nañ niveau carrément pour compétir ak Mojo.
Non.
Tey kan nga gis ci ñi nga daan joganteel foofu noonu ñu fël comme yow ni nga fëlee nii quoi?
Non, c'est-à-dire que xam nga damay bañ di tudd tur, du ma ko sax di def, mais ñun xamante nañ suñu biir Kaolack rëyut. Bëri na rappeur.
Mais ñun ñoo bëgg a xam.
Waaw, yéen ñi bëgg a xam li may wax rek, dañuy day dem Kaolack, bu ngeen demee Kaolack ngeen laajte parce que.
Mojo, nee nga toj nga Kaolack, lépp luy trophée jël nga ko fa.
Kaolack.
Bu fekkee yow nga nekk benn Yékini, ñu lay jox ay mbër yu ndaw ngay jàpp di daan, mais loolu du combat. Ñan nga fa dóor mu leer ni ñii nii sawaay fi ñu toll nii ñu ngi ci hip hop bi, te bu ñu desee Kaolack dama leen a faj. Oto yow bu dee waa Citizen Mike, ñun xam nañ ñan la quoi.
Loolu ñuy seetaan nañ ko gisal seen bopp.
Comme kan ak kan la?
Moo dama ne la ñuy seetaan nañ ko xoolal seen bopp.
Parce que Kaolack yéen ñi fa nekk ñu xam leen. Bon, Naara Pii la, Rifu, Butiku Laay, ay Esprit BMF ou Zik Buzz, man ñooñu laa xam Kaolack. Ñooñu kan nga ci compétir?
Non, loolu dama ci débat quoi, mais xam nañ ne daal dëkk ba am na borom.
Ah.
Waaw, xëccoowu ma ko nag, xëccoowu ma ko.
Mu kan mooy borom Mboose?
Non, Mboose loolu bit la fa la te Mboose toog nii di wax, kon kay li ki des moom dama leen di bàyyi ñu jugé.
Non, ñun Mboose bu nekk studio dañuy génn, ñun ñemewuñu Mboose.
Waaw, Mboose moo fi ne.
Ñu nominé la aussi Galsen Hip Hop Awards. Nga ñëw am neen noo taxawee, ñu bari nga da nga leen a duma duma bi, ça veut dire la man damay dégg nga koy wax quoi, mais je comprends pas.
Dañoo tegal xaalis, tegal ñu studio, yor ñu une semaine ñuy def ay cours ci liñ war a rap. Ku ci xëy boo paree da ngay jàngi, boo paree bindi texte dem répété ji. Ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi def nga li nga mën. Xam nga tey Modou Lo, Balla Gaye, bañ leen joxee avance dañoo nekk ku nekk dugg sa ruq entraîné, ba ñëwee bés ba leer nañ ki mën. Kon donc noonu la demee man ak ñoom, ku ci nekk amul Mojo lañ ber doon ko expliquer lii nëbbu ko kee. Au contraire sax Mojo moo fa gënoon tumuranke, ndax heure buy ñëw université lay jógee, ñi ci des ñëpp léegi ñëw indi seen i grand yéeg ci oto yu baax, Mojo laal car rapide wala mu laal taxi, bu ñëwee jaayante ko. Te Yàlla suñu borom gëmmul nelawut, coono rek lay fay. Mérite fu mu feeñ fu ne rek chance daf fay absenté.
Kon dafa bëri boo yoo xam ne grand yi ñoo leen boot moo tax ñu am yenn.
Non, du parce que hip hop Galsen loolu la baaxoo. Moo tax li ab Akhlou Brick mu doon wax rek, duma booy kenn, duma dañoo ñëw teel a signalé.
Ñun la booy kan?
Man Mojo yàgg naa ko wax, duma booy kenn, yaakaaruma kenn. Ci philosophie boobu laay dox ba tey, maa ngi ciy sant Yàlla. Lépp lu mag di defal rakk amal naa ko sama bopp, te dama koy sante Yàlla parce que mënoon na demee neneen tamit ma sonn lool, mais coono bi Kaolack la woon, c'est fini. Fii mbégte la quoi. Ñëw télé yi tiim la, caméra yi tiim la, ngay wax sa soxla par rapport ak fee da ngay ñëw ñu ne doo jouer, nga jaayante ko ba ñëw capital. Kon say maigre moyen bu la ci Yàlla dimbalee da nga koy sante bu baax a baax.
Sentir boycott.
Effectivement.
Boycotté quoi.
Waaw, man dama koy wax quoi, parce que boycott weesuwul tey bu ñu ne Mojo relève la. Mojo mu ngi assuré, te boo déggee événement bi nga xamante ni relève yi ñoo ko tëgg, Mojo du ci nekk. Kon donc man on comprend les choses, mais.
Est-ce que ñu ngi lay contacter?
Non, bu ñu ma contacter ma joué concert. Artiste kay buy répété pour concert la.
Amoo relation bu rafet aussi ak grand yi?
Non, awma kenn problème. Mojo kenn du taxaw ne Mojo am nañ problème.
Donc lu tax yow pour yow nga yaakaar ni duñ la woo?
Ah, mais peut-être Peut-être li may wax chaque jour la, dafa jotagul rek.
Xalaat bu gàtt. Kon nga jàpp da nga war a liggéeyaat.
Bu baax, man moom ci laa dëkk quoi.
Kon bu ñu toll nii jàpp ni soreegul.
Sore non, defaguma dara parce que nee naa la 2017. Trophée yi daf ñoo dab, daf ñoo fekk ci yoon bi rek. Mais 2017 dañu waroon a fekk ci underground bu métti, mais Yàlla suñu borom ku ne ak ni muy defaree yoonam, dañoo ñëw rek bëreet mu jox ñu ay trophée, dañu boole ci ay affaire ñu ji ci nekk ñëpp teg la bët. Mais ñun suñu carrière dëgg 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 fin 2021 la. Fin 2021 la ñuy démarrer suñu carrière.
Officiellement.
Officiellement.
Beneen
Beneen Mojo, parce que Yàlla baax na quoi.
Léegi foofu noonu boo koy wax, parce que daa am benn effet bu marquant boo da ñëw, fait bi lan la?
Donc liñ naan personne n'est blanche comme neige quoi. Kenn weexul tàll. Mais dinaa la wax lu tuuti. Olof da koy wax, lu feeñ ci sëy rek ngoro ga da caa nuyoo woon. Ku xool doxalinu Mojo jamono ji xam ne y a un nouveau Mojo. Mojo nga daan wax point barre, mais désormais da nga naan Mojo ne kat da mboxose. Il était seul, mais il est accompagné actuellement. Fin 2021.
Accompagné par qui?
Non, c'est-à-dire que accompagné par tout le monde.
Ok, public bi ñoo la accompagné quoi.
Public bi ñëw nañ. Ñeneen ñi ñëw nañ, Mojo ñëw na.
Mais est-ce que am na différence ci Mojo bi bu njëkk ba ak léegi? Parce que ci Terminator nga jógee, ñëw ci Real Soldier, ba léegi yaa ngi clash.
Clash ma de, damay def alerte rek, parce que clash mooy diw xëy na ma Mojo tër attaqué ma. Kooku man aw ma kenn wax, moom laa ma wax, te loolu du ma sa am. Ku attaqué Mojo direct, non, loolu dina yéex.
Yow clash oo kese de, da ngaa disrespect sax.
Waaw.
Nga ni ma clash ma, yow tu as fait plus que même clash, da ngaa disrespect.
Moom laay wax parce que man.
Parce que dinañ ci ñëw ci deuxième partie bi. Dinañ ci ñëw parce que son bi nga mujjee génne, bokk na ci li nga xam ni tey war nañ ci war a mun a wax, parce que am na ay baar yu ci xam ni feeñ na ci ba nga ni sax Salam Diallo am na ci game bi. Donc Salam Diallo, bu ñu ko tuddee ci game, ça veut dire que ni am nga kenn koo disrespect.
Si.
Donc romb na cadre clash fi ñu toll nii nii, parce que bu la tontoo mën na jur leneen. Donc nekkatuñ ci clash. Bu ñu jógee ci son bi nga mujjee génne, déjà lan moo la motiver ba nga génne Real Soldier?
Hip hop, gis nañ tournure bi mu jël jamono ji.
Ban tournure?
Ñun dañoo am ay mœurs à protéger ñun. Ñun les Sénégal dañoo am ay réalité, dañoo am culture. Bu njëkk bu ñëwoon damay rap, ñu ne la mukk bu ci dugg, yëfu lu bon la, rap baaxul, nangam ak nangam. Grand yi ñëw xeex ko, jaayante ko ba rap tey respect nga koy jox. Rap day defar régime, rap day conscientiser, rap day joxe message, rap day def social. Tey ñu dem ba léegi nag rap bi jamono ji, 3 mois yi weesu, rap bi commencé bon, ñu ngi jël xale yi jigéen ñi di leen def di n'importe quoi ci vidéo yi. Ñu ngi jël suñu instruments yi nga xamante ne ñun ñoo ko moom, aada la, cosaan la, ñu di ko utiliser d'une autre manière boo xamante ne nii tey ci sa visuel du la neex. Donc rap bi ñu wóor na ni lii ñuy seetaan nii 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 nii, d'ici peu de temps rek c'est fini. Bu ñu demee ba nga xamante ne nii mbalax maa ni sax dañuy moquer artistes yi, dañuy moquer rappeurs yi, kon donc y a problème. Léegi nag bi ñu demee ba xam ne nii la demee nag, ah, ñu ne attends, lii ram ci ñag ba la jëm. Te ñun comme ñu ngi ci wéy woo xamante ne duñ nangu lenn luy yàqu fii ci suñu réew. Donc dañuy jóg défendre suñu argument. Képp ku ko mën a yàq di nga dégg sa tournée, yaa ngi ci, yaa ngi yàq. Parce que li alerte la rek. Real Soldier alerte la. Real Soldier maanaam gars yi nañu bàyyiwaat xel nañu ay soldats lañu woon pour askan bi. Ku ko ci nanguwul la doon nag, donc conséquences après di nga ko dund.
Ok, récemment ñu gis aussi benn son boo xam ne dafa def bruit ci Hip Hop Galsen. Akhlou Brick ñoo ko def, benn crew boo xam dañ leen jox respect wér wér. Ñu def benn son boo xam ne dafa bëri polémique, ñu ne sax dañoo blasphème, parce que dañuy Mawti bàyyi xale yu mool yi ngay yóbbu, del yóbbu booy yu réew yeeg booy yuy saaga seen yaay bu ak booy yu mënul rap. Mu jur benn problème ba yow aussi sa son bi yaa ngi koy wax, nga ni soppi rappeur tiktokeur si internet comme ay mof. Akhlou Brick, pourquoi nga attaqué leen foofu?
C'est des grands yoo xam ne dama leen respecté quoi. Ba jusqu'à présent dama leen respecté, mais dafa am loo xam ne gis nga mag bu nekkee ci kër, doxalinam na ciy sóor ñi ci suufam, ñi ci ginnaawam. Bu tànk bi dëngee rek, ñi ci ginnaaw dëng. Akhlou Brick amul lu ñu deful ci hip hop, tukkil nañ hip hop, marqué nañu seen empreinte, mais dañoo toll ci moment boo xamante ne ni mun naa leen ne tendance moo leen xaw a yóbbu. Gis nga mag day def yëfu mag mag.
Kon ñoom fi ñu toll defuñu yëfu mag nga
Non, yëfu xale la, parce que man su ma toogee tey dégg Deyza mi nga xamante ñun dañ koy seetaan di kontaan ci moom, mu ne ñun bu ñu rabalu TikTok ku ñuy rabal, te pourtant TikTok barki démb la.
Moom mu wax loolu.
Moo wax loolu, te pourtant moom askan bi ñoo ko fal, public bi ñoo ko fal. Ñun ñi bokk nañ ci ñi leen doon seetaan yi. Ñoom bu ñu demee ba ne ñun bu ma utiliser wu TikTok, sama mère utiliser wu ko, paa bi utiliser wu ko, keneen ak keneen. Donc te pourtant ñooñu ñoo ko doon support bi muy doog di démarrer. Mu dem ba ne léegi yéen toog leen ne le man ñii di ma TikTok laay lijjanti. Kon donc débarqué wu na te assumé na. Bu assumé nag, na assumé dem yoonam. Mais li nga xamante ni li may wax chaque jour rek, Mawti ñun ñëpp xam nañu missionnaire la rek, mission lay dox. Dañ naan koy jugal dans 2 heures de temps jëlal ma ruuwu diw.
Moo tax nga ne ko ci ki ngay fooyee moo lay tàqale.
Waaw, ma di ko xamal ko nag na ko gis nga ki muy fooyee nii, ndeysaan, bés dana ñëw, yàlla na yéex, moom mooy moo koy taqale. Moom mi ko doon wax naan ko del jël booy rey, période boobu mu koy fekk di ko fa jël, yàlla na yéex, nan la koy fekkee? Mu jug rafet moo jara ñaan, ndax li yëpp ay yëfu seytaane la rek. Seytaane ñu mën rek.
Yëfu àdduna la.
Yëfu àdduna la, donc nañ ci bàyyi xel bu baax quoi.
Mbappé buy xëccoo Messi 10 foofu hip hop bi crise.
Ku Chroniqueur yi laa doon wax foofu rek, parce que chroniqueur boo waree free rek, tu vois, tey ani Mbappé laa tuddee kii MBT quoi, Mbappé laa ko tuddee.
Mbappé, yaa ngi dégg sa bopp.
Pape Sidi laa tuddee Messi.
Messi.
Parce que li tax ma tuddee leen noonu mooy maanaam Pape Sidi ci côté télé, ci côté média et tout, Moo ci gën a avancé ci kaw a kaw a kaw.
Jinne la. Ah, jinne la.
Kon donc bu wàccee ba mën a xam nga ñuy muy voilà, ñun hip hop bi ñooy nar a perte.
Est-ce que du Mbappé, est-ce que du Messi lim dem PSG moo tax aussi?
Waaw, xam nga yaa ma gën a xam. En tout cas muy Pape Sidi, muy MBT, ñoom ñooy doole hip hop bi. Comme ñun rappeurs yi dañuy xuloo suñu biir guddeeg bëccëg, ñoom ñi nga xam ne ñoo war a modérer les choses. Bu problème amee kon hip hop bi c'est fini.
C'est fini. Ça, c'est sûr.
Kon donc Voilà, loolu laay moytu quoi. Te loolu laay éviter à ce que mu am. Moo tax ma ne ñu ñëpp benn la, hip hop bay perte rek. Te
Mooy perte kay, c'est vrai, loolu moom alerte la quoi. Donc di waxaale aussi Baara, DJ Baara, copain Bët Bëtër. Ñun xam nañ Baara bu baax a baax. Ñun Baara, ñun ñu yàgg suivi, xam nañ Baara. Donc ku ni xamoo Baara nag, yow ñun suñu yoon neewul ci yow. Donc mooy loolu. Te chronique, waxuñu chronique kese ngay chronique di far aussi, mais chronique dafa am leen lu ko tax a jóg, mooy nga wax son bi lan moo ci nekk, nga expliquer, nga jàngale, nga joxe message bi nga xam moo ne ci son bi, te peut-être ki koy déglu dégg ko. Donc njariñu chronique loolu la pour man quoi, mais pas ngay dem di far ci benn label wala yu demee noonu. Donc ça, c'est à éviter aussi. Malick Ndoye, copain Mera Furtif aussi, maa ngi koy béggee. Donc yéen ñuy soog a daw ci Sunugal 24, ñoo ngi ak Mojo, mooy suñu invité tey ci émission Hip Hop. Vous êtes avec Kheuch, le cardiologue du game. Donc di fa jaar aussi, ah, di souhaiter waale happy birthday à mon ami, mon frère Colombo, Mor Blindé, Lat Blindé, Bara MG, Abo Binta, yéen a ngi ci biir. Donc Binta aussi, je te souhaite heureux ménage à toi aussi. Et Kim Si Pro, ñu yeggale ah Medina di jooy relève, ana crew Maning mooy.
Moo ma jaaxal.
Mais Medina side hip hop la en fait, parce que seen kumpa fa la nekkoon, Gaston, Simon, ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu, ba ci aada cannibal su ma juumul. Donc boo nee Medina di jooy relève, tu fais allusion à qui?
Li gën a bon ci hip hop jamono ji Medina lay génn. Cinq étoiles.
Wax nga dëgg, Didi Record.
Didi Record.
Cinq étoiles.
El Jazz.
Cinq étoiles, c'est OMG,
Jayla Bang.
Kamou, Jayla, Coldis et Foleuse. Nga ne yi gën a bon ci hip hop bi.
Ja projet yi gën a bon ci hip hop.
Ah.
Jamono ji fa lay génne.
Medina lay génnee. El Jazz ci la bokk.
ñi may wax xam nañ seen bopp.
El Jazz ci la bokk.
Ñi ma waxul xam nañ, mais dama ne ñett ñi ñoo ko fay génne. Cinq étoiles, dama généraliser quoi. Ñoom ñëpp. Ba pare boole ci El Jazz. Te pourtant Kuruman ji fa la dëkk, dégg naa. Te ñun ñi ngi jooy relève. Man damay ñaan Yàlla doo mës a dégg hip hop KL dee na tànk maa ngi dund. Doo ko mës a dégg hip hop KL niveau bi low na, maa nga fa.
Mais El Jazz ak ñi ngay wax noonu, nan lañu reyee, nan lañu reyee relève bu Medina?
Mais c'est-à-dire que.
Parce que man El Jazz gis naa mu nekkoon ci benn polémique ak Bongo Man ak genre yooyu noonu.
Waaw, parce que boobu man boobu sax bokk na ci li gën a tax ma mer, parce que rab boobu doxatul, mais rab baa ngi dox. Waaw, mais ci naka la doxee? Booy voyagé wuñ di booy kenn génnul ne la festival temps laa jëm.
Ça, c'est vrai.
Doo dox kenn ba dem ci réew Europe yi wala Amérique fu mu mënti doon di dégg seeni son. C'est que nañu bàyyi di fooye seen xel. Xam nga, tout à l'heure ñu ngi ciy wax lu mel noonu, que bu ñu yaakaaree ne instrument traditionnel yii moom mooy tukkiloo hip hop bi. Mais instrument yi tukkiwul.
Waaw, ñoom génnuñu de.
Youssou Ndour buy dem ci jëm boppam moom, playlist am bi muy yóbbu États-Unis, di ko yóbbu Canada, di ko yóbbu feneen ak feneen. Playlist ba bi muy joué foofu ak bi muy joué Sénégal bokkul. Omar Pène noonu. Ismaël Lo noonu. Kon gars yi xam nañu bu baax sunu mbalax bi ambiance la.
Ñun rek ñoo ko mën a fecc.
Ñun dong ko mën a fecc. Ndax la ca nekk.
C'est vrai.
Dañ koy ndamoo nag, parce que nit ku nekk da ngay am loo xamante ni yaa ko moomal sa bopp. Mais bu ñu bëgg a jël loo xamante ni ñu bougé wut, ñu boole kook loo xamante ni day dem. Ceen kenn du ko takk ci barigo. Barigo déjà rek pour nga buux ko yombul, nga jël ceen lonk ko. Ceen gi mooy mbalax mi, barigo bi mooy hip hop bi. Buñ ko bàyyee sax, au moins bu ko fa ngelaw fekkee muy dem ndànk-ndànk. Bu yàggee hip hop.
Donc su ma déggee sax mooy Medina amatul hip hop. Medina amatul rap.
Non, Medina c'est du n'importe quoi là-bas. Foofu lu
Te pourtant moo nekkoon léewu saay fa yéeg.
Ay banaana day lang. Hip hop, hip hop laa la wax de. Hip hop moom da ngay xam ne lii rap la.
Kan moo rap loolu?
Ay banaana day lang, xaw ma day wadd mais du lang, man je comprends pas.
Et loolu ci projet cinq étoiles la bokk.
Kii nag bu may tàccoo dafay gën a neex.
El Jazz.
Ay jaay la beng.
Mais est-ce que nekkul ñoom musicalité la ñu gën a viser que texte yi?
Mais musicalement ñoom déjà, ñoom bu lay musicalité la ñuy viser. C'est que xam nga lan moo ñu sonal ñun ñëpp sax.
Non, musicalement damay évoluer, musique laay def léegi moom, loolooy discours bi. Moo tax lu waaye neex Bu njëkk boo ne bëreet lan la, man rappeur laa, ñu ne ah, point barre, rappeur la.
Ça, c'est vrai, ah.
Léegi gars yi nag, pour ñu mën a moom seen bopp, dañ naan man musique laay def, ñu nangul la ko parce que déglukatu musique lañ.
Léegi boo nee musique laay def, tu es permis nga def lu la neex quoi.
Waaw, léegi nag la ngay def yow déjà, man daal en tout cas nañu xoolaat seen conseil quoi.
Kaaw yàq na Pikine rap, ambiance ak comédie.
Yàgg naa ko wax ci.
Loolu yàgg nga ko wax ah.
Yàgg naa ko wax.
Yàgg nga ko wax.
Day confirmer rek. Moom day confirmer rek parce que bu ñu demee ba son bi mujj génn récemment nii, oh, en tout cas hip hop bi fi mu jëm nii. Su ma fi jógee du baax.
Parce Que Kim Picona amoon nay crew yu mën rap.
Ay Final Gang, Final Gang barki démb rek def nañ benn sortie, génn benn son ci sa sàngara la son bi tudd, di conscientiser nit ñi ci sàngara.
DJ Paul yokkal som kees of bongo maan yi déception ku ñu books drapeau bi ngeen cuub jumelle yi jaay la ko cool 10 jot na ngeen tuub tireur d'élite bu visé di record du lub.
Mooy ci li ma wax léegi rek, étoile, projet cinq étoiles bi. Donc Didi la nekk foofu lañ visé.
Donc yow projet booy invalider la.
Waaye.
Même musicalité bi aussi.
Non, musicalité bi ça ne m'intéresse pas. Li ñu naan image bu yàqoo rek. Donc on n'a pas besoin di xool nit ki mooy kan. Tey boo dajee woon ak benn xale bu jigéen mu sol di n'importe quoi, sama genre gi doo bëgg sax xam kii mooy kan. Doo bëgg sax xam au fond lu ne ci xolam. Parce que déjà image, ça ne marche pas avec toi.
Ok, man image bi ngay wax, booy wax tu fais allusion à qui?
C'est-à-dire que seen couleur image yi.
Jella Beng ni ñu solo wala Ni ñu solo.
Gis nga, dafa am lu ñu naan multicouleur. Tey bañ na ko ba tey yow booy sol benn yére sax, bu mbubb mi zone, tubéy bi rouge blanc, da nga naan attention, couleur LGBT yi naa ko moytu. Mais ñoom voilà, ñoom daal dañu jël lépp fësal. Ñun comprendre nañu affaire yi nu mu demee, xam nañu lépp, kenn mënut a jouer suñu esprit. On est majeur et vacciné. Donc du coup ñun bu ñu comprendre les choses.
Li sama xel mi xalaat, li sama xel mi xalaat. Loolu bu ma ko wax loo de. Li sama xel mi di xalaat.
C'est-à-dire que multicouleur moom foo ko gis rek sa xel ñaaw na.
Léegi yow sa xel yow, man sincèrement boo demee ba ci wax ba tudd couleur, parce que am nga loo ci bëgg a wax, lan la?
Ah mais sa waay, gis nañu àdduna bi ak comment dirais-je, siècle bi ñu toll. Jamono ji nii tey mun nañu seytaane yi fépp, mais rawatina nag ñoom alal ji ñu gàddu ak nu ñu mën a defee ba influencer jeunes yi, surtout jeunesse. Gis nga ndaw ci am réew, boo ko corrompre rek, donc ëllëgam réew ma day métti.
Donc ñoom seen solo déjà dérangé na la.
Solo bi dérangé na ma.
Jeela Beng.
Wóorewul.
Jeela Beng li mu sol dérangé na la.
Bu baax.
Cool 10 li mu sol da laa dérangé.
Non, c'est-à-dire que seen six couleurs yu ute yi ba pare façon solin bi summeeku. Non, man je comprends pas. Donc man vraiment DJ Paul dama ko apprécier te duma ko mës a voilà dindi.
Lan la yow da ngay traité gars yi de caas ou bien?
Non, li ma leen traité raw na loolu. C'est-à-dire que seen projet multi, man projet multicouleur laa ko tuddee, ah tuddee ma koy cinq étoiles, projet multicouleur. Liñ ci bëgg peut-être Yàlla mën na leen ko may, mais Yàlla nañu wéetoo ak moom, Yàlla nañu des ak ñoom. Liñ ci bëgg dañ ko am, buñ ko assumer rek dañ ko am. Xam nañ liñ bëgg ñoom, ñun xam nañu suñu xel lim ñu jox.
Sa xel lan la jox Mojo? Sincèrement quoi, sa xel lan la jox?
Sama xel la ma jox mooy sama xel rafetut, rafetluwuma ko. Projet boo xamante ni day génn, bon, son yi ci nekk déjà c'est pas hip hop. Ñoo xam ils sont tous libres, mais benn seen image man je valide pas image bi. Dama koy wax chaque jour, multicouleur kay boo ko gisee tey, bu ko fi benn artiste defoon, artiste yàgg na ko fay def, ñu tàkk ci kawam, lu leen wax ko. Yaa nangam, yaa nangam, ñu gis ko ci ay rappeurs, suñu famille lañ ko gis. Ngay dox di gis ci mbedd mi nit ñu koy jiiñ dara, mu di la métti, ñu jiiñ la ko. Ñun hip hop la ñu bokk, mais bu ñuy def leneen lañ wala defuñu hip hop wala ñu def leneen.
Kon yow su ma déggee baax, maanaam da nga leen jiiñ ñaari tur yi quoi.
Non, jiiñu ma leen ñaari tur yi. Parce que li may wax rek de, loolu kenn du ko jiiñ doomu aadama. Il suffit boo ko gisee rek nga ci mën a am preuve. Voilà, pour nga bañ Mais en tout cas sama xel ñaaw na ci.
Mais sa xel ci ñaaw. Parce que couleur yi ñuy wane.
Te lii bu arrêté wu dina jur leneen.
Et pour yow lan moo doon seen taxawaay ñoom ci biir Médina bi noonu?
Ah man de man li may wax chaque jour rek, ku ci nekk na nga évoluer ci li nga nekk. Mais sa respect bul ko jaay, sa dignité bul ko perte.
Fii nag moo ma gën a def man problème. Def nga rap, def nga jazz, dañ la El Diallo mosoon nga mosuma gëm ni Hip hop dina indi Salam Diallo?
Waaw, loolu bu mu la ree, bu mu la def ay ree.
Di yow da nga tëkkale El Jazz ak Salam Diallo, genre El Jazz moom mooy Salam Diallo game bi.
Tëkkale wu ma ko de, moom la.
Moom la.
Xam nga, tëkkale mooy peut-être am na luñ nuroo noonu, parce que c'est-à-dire gis nga ambiance mbalax. Munoo wax ambiance mbalax Sénégal et Salam naa fa pap na mun ci ñàkk bokk.
Waaw, moo fi doon wax seen waaw.
Salam moo yor suñu ambiance.
Loolu moom moo ko doon wax.
Il fait partie ci ñi nga xamante ne nii tey bu ñu téye ambiance da ngay kontaan. Donc nag tey ñun suñu hip hop bi am na ambianceur. Bu ngeen tàccoo dafay gën a neex. Ay sa lan la am ak hip hop? Bu ngeen tàccoo day gën a neex, sabar yi jolli, lan la ci foofu, lan la fa hip hop am? Ambiance la ci cherché te réussir na ko.
Mais est-ce que newuñu musique liberté la aussi? Kenn ku nekk def li nga
Waaw. Waaw, mais boo koy def na nga wax ni man lii laay def, ne ambiance laay def, mais boo ko nëbbee di ñu caché ne ambiance ngay, ñu dénoncé la ne carrément sa waaye ambiance ngay def. Tey boo taxawee ne man lii may def ambiance la, ah yow wax na ko, leer na.
Kon dafa génn ci famille bi nga bëgg a wax.
Waaye génn na ci bu yow, mais bu ngeen tàccoo dafay gën a neex, sabar yi jolli, jigéen ñi di wëndeelu fu ne, loolu ça c'est clair.
Ok, donc ñi nga aussi shout out ci biir son bi bëri na. À l'occurrence Nit Doff ci la moo ci gën a fës, parce que wane nga sax image am def ego kàddu suma juumul, wane nga image am. Bëri na ñeneen aussi ñoo lim ne ñii ñu ngi doon def rap bu baax, comme kan ak kan?
Non, ñoom moom mënumaa lim ñëpp, dañu bari. Parce que Ay Gaston, ay Aada Cannibal, Almaami, ay Mbong Ndong.
Dégg naa ci Gaston. Cannibal. Ci 44.
Waaw, bëri nañ quoi. Waaw.
Waaw, ñooñu ñoom ñooy def baax.
Bari nañ trop. Pas bu baax bi sax, mais ñii rap nañu, rap nañu ba bàyyi ba tey foo leen gis toojal leen.
Léegi rap woowu bi da nga ko particularisé, nga ni Aaro ñaw mbaam Zendeng ak yow yéen a ko fi def.
Non, dama ne ci El Jazz laay wax ba léegi, daf ne rap boobu doxatul, mais rap baa ngi dox. Mais ana kersa gi que mu nekk ak Aaro moom label Jéggi Raay. Kef kef yi marqué na empreinte am ci hip hop. Aaro pareil, mais au moins sax kersa bi ma waroon njëkk am mooy non, attends, balaa maa xas ñi def lii, pourtant sama biir kër am na ñu ko fay def. Moo tax ma ne ko yaa ngi ne rap boobu doxal, Aaro ñu Jéggi Raay, légende kef kef yi, Zendeng moom duñ la mën a gëm. Te pourtant yaa ngi dëkk ak ñoom ba pare ne doxul.
Génn nañu saf saf.
Te say grand frère lañ. Maa li may wax, ambiance bi lañ topp ba fàtte rythme yeeg bagage yooyu quoi.
Ok, donc da nga bëgg wax ni tey dañoo rey ay charte hip hop yu bëri, respect bi waroon.
Effectivement.
Dañu woon di shout out grand yeeg yooyu noonu.
Parce que grand yi ñoom, bu grand yi bu ñu fi bàyyiwul woon affaire bi nii, bu ñu ko legeewul woon nii, sa waay ñun duñ ci bokk. Mais sant Yàlla bi ñëwee fekk tool bi yaatu, ñu mën ci bay, parce que musique bi suñ passion la rek.
Donc Real Soldier, je pense que atteindre na objectif am. Léegi c'est pour yow, est-ce que yaa ngi espérer am ñu tontu?
Non.
Kenn du tontu.
Vraiment, parce que daf may tardeel.
Bu kenn tontu.
Bu kenn tontu, loolu dama leen koy ñaan ñoom ñëpp.
Su amee ko tontu?
Su amee ku tontu, parce que man defantekat laa au fait, du ma ko nëbb. Su amee ku tontu daf may tardeel, parce que damay arrêté li may def, dem régler kooku, delluwaat.
Pour nos chers téléspectateurs et internautes, est-ce que vous savez que le clash nourrit le game? Clash bi dafay nourrir game bi, daf koy dundal, day may game bi yeneen tànk yoo xam ne amu ko woon. Donc on aimerait voir bien sûr que am kenn ko xam ne day tontu Mojo, te su boobaa c'est sûr que tu vas répliquer, n'est-ce pas?
Moom laa nee naa la, buñ ma tontoo dañ may tardeel ndax damay fayu. Man du ma wan baat, du ma tëxlu classe comme ni artistes yi def nii. Am na ñoo xam ne boo leen laajoon sax mu doon ñu non, Mojo xamuñu ko fu mu dëkk. Loolu lañ lay njëkk a wax. Koo xamante ne nii amul lu mu jëlut, amul lu mu gañewut.
En tout cas, ce qu'il faut noter, c'est en plus le clash fait partie du hip-hop. Le clash ci hip-hop la bokk. Beef ci hip-hop la bokk. Pic ci hip-hop la bokk. Disrespect ci hip-hop la bokk. Parce que yooyu dañ ko mooñaale ak mbir mi. Mais comme ni ma koy waxee rek, sunu biir la. Donc nay nice. Mais yow jot nga sa clash bopp aussi. Am na benn booy fi génn bu def affaire yi saf sap, Big Datix, nee na rab bu wow bi doxatul. Day waaw, dafa xaw a kii quoi. Mu ni xiiru, mu ni yow yaay xiiru di sóob dara wowul déedéet si yow potere rab bu jaxasoo ni mboroxe ndreng. Dégg nga sa bopp. Booy bi dalaa clash, dafa leer. Mojo laay waxal. Déjà li fi ñëw ci terme rek dafa bëri. Potere yaay borom, rab woowu yaay borom. Loo koy wax?
Kooku man dama am gàcce ci moom. Xam nga lu tax ma am gàcce ci moom?
La mooy gàcce bi?
À l'âge de 53 ans, xaw ma 41 ans, nga nekk ci compétition boo xamante ne nii ñun romb nañ ko depuis 2017 te yaa ñu mën a jur. Nga Non.
Bàyyi ngay def waay. Daa mën ne.
Attends, dama lay wax benn affaire bu garaaw.
Ngeen ñaar la.
Ah, moom moo ko wax de. Parce que dama ne ko 41 ans, parce que ki ko xam dëgg moo ne ma 41 ans la am.
Oh. Big Datis.
Ma ne ko 41 ans, non, munta ne. Ma bindal ko commentaire, mu ne moom 53 ans la am. Ma ne ko donc man damay confirmer li nga wax, parce que man nit ci ay kàddoom laa koy gëmee. Flow bi muy xëccoo 2017 laa ko dëddu. Bi ma ko dëddoo ci laa dem raafale ay trophée. Man boobu dama xamul woon fu mu ne.
Ba mu
Jamono ji nga xamante ne nii tey Taaji Sin moo jël flow boobu noonu, règlement de compte boobu ma réglé woon kook moom 2018. Moom mu jóg di fayul Taaji Sin ak phonétique. Ñàkk jom weesuwul nga nekk si studio, mën leen a jur, yàgg ci game bi, ñu jox la arme, ñu maanaam ñu jox la comme arme de guerre, moom lañ utiliser comme arme de guerre.
Ne la xeexal ñu.
Pour mu ñëw songu, pour classe, pour indil Mojo coow. Tuuti na ci, parce que li ma koy wax tuuti na ci mooy man bi ma ko gisee ñuy lim ay xale ay 19 ans, 20 ans ba ci moom, bi ma gisee turam génn ci flow bi dama rus. Man dama foogoon sax dafa bàyyi woon wala dafa nekk ci leneen. Li ma koy wax mooy.
Donc yow doo ko tontu.
Non, parce que li tax du ma ko tontu, xam nga lu tax du ma ko tontu? Parce que man ay cof-cofal yi man du ma ko defal artiste. Ay cofal la deux bar, trois bar, dama lay jox lu duuf, jox lu doy, nga xam ne carrément waa ji gëmmul xeful, man lay wax. Mais benn deux bar nga jël rab boobu, parce que xam nga ne rab boobu maa koy def potere laa mujjee génne, nga jël ko war a teg naan ma nii. Non, kooku du ma si débat, kooku temps boobu moom aw ma ko.
Big Datis saa neen du tontu.
Te amul jom, na bàyyi compétition yi, xale yi ñoo ko moom quoi.
Loolu ay xeer la.
Booy Ndaw yi.
Loolu moom du ma ci wax. Donc sama gars yi, je pense que émission bi lii leen indiloon tey, lii mooy li nga xam ni loolu ñu bëggoon partager ak Mojo, vu que hip hop bi am na fu muy toll. Gars yi kenn ku nekk dafay génn di wax, mais dafa ci am ñoo xam ni tey foog ñu bàyyi leen xel. Mu mel ni Mojo mu jugee depuis KL, ñu imposé boppam town. Tey amatul lenn lu ñu def te duñ ko ci boole, parce qu'il le mérite. Daf ko liggéey, remporter trophée bu mel ni Citizen Mike, nekk demi-finaliste Flow Up, participer ci Galsen Hip Hop Awards. Donc je pense que hip hop reconnaître na ko. Donc bu souligner benn affaire, nañ ci bàyyi xel. Mun na bañ a doon affaire dégo, mais nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax li mu jot a souligner ci son boobu yëpp. Donc dama lay bàyyi nga tàggatoo, bu fekkee am nga lenn aussi loo xam ne bëgg nga ko lancer comme message à l'encontre des Sénégalais qui nous regardent, nga joxe waale ko.
Waaw, avant tout d'abord di la béyee.
Jaajëf.
Di béyee internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre Sunugal 24, di wax ne Mojo moom laay wax chaque jour rek ci Gaston quoi, tuuti tuuti wax job lu bari. Projet baa ngi ñëw, album bi, point barre. Lépp lu ñu dab nag ci game bi actuellement comme tendance a fi nekk, dinañ ko régler, avancé waat quoi. Donc Kadam Mbossé la, KL Rock Team Rap bu wow bi Rag Production Bra.
Yes, et comment t'as trouvé l'émission? Ça a été que j'espère.
Waaw, l'émission, voilà, superbe quoi, nice. Vraiment di wax ne hip hop lii moo koy dundal. Def benn affaire, gars yi laaj la ci, gis projet bu nice, dem def émission. Donc ñun sans yéen, ñun suñu lépp, suñu visuel day limité wu. Donc avec vous, ci kaw ci kanam. Donc one love à Sénégal, Sunugal 24.
Jaajëf. Donc ñun aussi kontaan nañ ci yow bu baax.
Fii la.
Di la remercier ci sa cawarte gi nga am suñu invitation ba ñëw ñu partagé ko. Donc di fa jaar rek di nuyu sama quelques gars ak ñi nga xam ne ñoo jaar solo ba Théodore Ngagne Tine, Tim Laago bi yëpp, Ramos dawkatu clando yi, man du ma fay clando en soirée yaa ngi ci biir gars yi pro waa Proxi aussi, sama famille la, maa ngi leen nuyu baax a baax a baax. Alaaji Malick yaa ngi ci biir, Amadou Mbodj Diavito. Donc Daaru Salaam, Daaru Salaam, Touba Daaru Salaam, ñoom ñoo jaar ci solo bi, ñoo jaar ci tubéy bu nice bi. Donc damay jug taxaw tuuti saay da koy jël, mooy ñoom ñoo jaar tubéy bu nice bi, Touba Daaru Salaam, la différence. Bokk boo ko bëggee rek da ngay woote ci 77 936 43 47. Maawaane comme xelu xelu yéen a ma gën a naw moom aussi, ku ma contacté dinaa jox numéro bi. Donc je vous donne rendez-vous inchallah ci beneen émission. D'ici là, portez-vous bien, prenez soin de vous et restez connectés sur Sunugal 24. L'information, c'est ici. Pra.